Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. وصلى الله ورحم وبارك على محمد الأمين والمبعوث رسولا في الأميين، وهو أشرف المرسلين، وما أرسل إلا رحمة للعالمين. وقد ختم النبيين وساد الأولين كالآخرين، وآله الأتقين الأكرمين المذهب عنهم الرجس المطهرين، كما صلى ورحم وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم أبي الأنبياء والمرسلين، إنه حميد مجيد في العالمين. ورضي الله عن أصحابه المجاهدين والغلاظ الشداد على الكفار والمنافقين السابقين الأولين من المهاجرين وأنصار الدين، والذين اتبعوهم بإحسان من الرضوانيين ومن غيرهم من الذين جاءوا من بعدهم واقتفوا أثرهم محبين في الله لهم مستغفرين لأنفسهم ولهم إلى يومنا هذا وإلى يوم الدين العظيم. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki réew mi, ñi fi teew ak ñiy digloo ak ñi ko booleeg di seetaan ñépp, noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa, ayyadahu llahu wa nasar wa xafidahu wa satar wa rahima salafahu wa gafar. Di beral nuyoo kilifay diine yeeg yu aada yi ñi ci tudd léegi, di axi Cheikh Bachir ak sëñ Koso ak ñi ci tudd ñëpp, sëñ Fallou ak sëñ Aliou. Tey sant bu baax ak gërëm waa kuréelu julli géej gi ci njiital soxna Sooda di ak ña ko jàppale, di sëñ Yuusu Jóob ak kuréelu Hizbut Tarqiyyah gépp. Lépp ci turu sëriñ bi, ci yitte ji ak pasteef bi ci liggéeyal sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, sëriñ bi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko tànn def ko mujaddid, te def ko it muy bu mag bu ràññiku bu ñu mën a wax ne yeesal rek moo ko taxoon a ñëw. Diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Mu yeesal goo xam ne daj na léppi diine. Looloo tax soxna yi am ci cër bu am solo ndax seeni wàccuwaay ci diine ak ci àddina. Ci loolu maa ngi ndokkeel soxna Sooda ci tànn gi ko Sëñ Muntaxa tànn def ko njiitul kuréel bi yëpp. Tayit yitte ju kawe rek jum gis ci moom moo war a tax mu def ko, te yàgg nañ mu xam ko lu war a mën a nekk la. Yàgg nañ lool te sëñ bi rekk tax. Yàlla nañ gën a yàgg te am ci ngërëmul sëriñ bi bi tax te ñu nit Yàlla may nu ko. Jigéen ñu baax a ngi nag ñoo xam ne jigéen ju ne mën na leen a def ay royukaay. Kuñ munta roy ba dab ko nag am na, bari na sax, waaye kuñ munta roy Yàlla sàkku ko. Bo amoon ka cay jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lay doon. Te ñu bari ci ñun jàng nañ Wala ñu dégg laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun wala iswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Yàlla roylu na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, roylu na it Ibrahim ak ñaandoon ak moom. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraau minkum. Ba ca mujjug ñaari laaya ya mu feddli waat ne laqad kaana lakum fihim uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa man yatawalla fa inna Allaha huwa alganiyu alhamid. Jigéen ñi, jigéen ju leen def roykaay mu dab leen mën naa bañ a am de, waaye dana gën ku leen royul, dana gënit ku leen roy te mu ëpple ko lum leen roy. Kenn ci ñoom di Sayida Maryama. Maa ngi soog a xam léegi sax ci ne Maryama mooy Sooda. Soxna si Yàlla terale am doom te musa wéet ak kenn ku mën a jële ci moom doom ja. Wéetaay wi tax mu mën koo jële ci moom. Junj nag doy na. Tax na ba xew-xew yi bi mu amee ak léegi, te ni ko ñu bari xamee, ëpp na 2000 at ak 20. Waaye yahood yi ba léegi mënut a dugg ci seen bopp, mënuñu koo gëm. Ñoog ñi amul diine ak ñi nga xam ne buñ ko amee it seeni diine doonul diine asamaan. Muy lu yéeme. Maryama miñ ko terale sax yéem na ko ba mu wax ne: anna yakunu li gulaamu walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Qaala kadhaliki qaala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiya. Nee na nan laay mën a amee gone te man awma boroom kër, nekkuma itam ku jaay boppam. Ñu ne ko noonu ñu ko wax rek de ne lay amee, noonu ñu la ko diggee de ne lay amee. Yàlla da ko bëgg a def ngir mu nekk kiimaan, doon màndarga ci kattanam, nekk itam yërmande ci ñi nga xam ne ni ñoo koy gëm. Waaw, ña ko dul gëm nag duñ dugg ci yërmande ji. Mu doonoon ko sàmm lool. Sunu Boroom tagg ko wax ne: wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi aw wa kitaabihi wa kanat min alqaanitin. Wa kanat min alqaanitin ji nag te mooy te mbokkoon ci ñi topp Yàlla, tegtal la ci ne la ko Jibril digaloon ci jële ko ca Yàlla, mi ngi ko daa def. Te mooy di topp Yàlla, di def li tax nu daje fii, te gënal Yàlla ci topp yépp muy julli, te di ko ànd ak ñi koy def. Ndigal li mooy: yaa Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in. Xayma bi julli ci mbooloo am feeñ na ci. Lu jëkk lii it daf na ko: yaa Maryamu inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Yàlla moo la tànn, laabal la ci góor ñi, tànn la ci jigéeni mbindeef yépp. Am na ñu ne nag jigéeni jigéen ñi nga jamonoonteel la ci jublu. Am na ñu baax nag ñu ko jiitu, am na ñu baax it ñu ko mujj. Bokk na ci ñi ko jiitu Asiyatu, soxna su baax si ne woon ca kër kàccoor ba di Firawna. Turam dikkul, waaye imraatu Firawna junj na bu leer.
Loolu wa Maryama ibnata Imrana ji nga xam ne Yàlla da ciy roylu Maryama, ñi ngi ko tofal ci laaye bi roylu Asiya, te mooy wa daraba Allahu mathalan lilladina amanu imraata Firawna id qalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljannati wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi alzalimin. Wax nañu ne bim gëmee Muusa, yemu ci gëm ko rek, waaye dadaa wër, dadaa waar Firawna, di ko laabiire, bëgg mu gëm ko, mu mere ko, jaar ak moom fam daa jaar ak kum masa sere, kum masa mere, bañ tudde ko Zul Awtaad. Am na ñu ne it li andi dàkkentalu Zul Awtaad mooy tabax yu rëy yam daa tabax, di ci wut yu rëy di ko tëyee. Lu ci ne mën naa am, moom la ñuy tëyee xayma yi ba ngelaw du ko yóbbu. Ñu ne ku mere ngir xoññal ko, da ciy wut ñeent, ñaar ci loxo yi, ñaar ci tànk yi. Te du ca yam, da koy tëral ca naaj wa. Te du ca yam it, bu dee kum jaaxaanal, mu fab doj wu diis teg ca dënn ba. Bu dee kum dofeenal, mu teg ko fa tolloog moom, xañ na wala fu ko neex rek, ba ba muy faatu. Soxna su baax sii nag, noonu la ko Firawna def. Mu ñaan ñaan gu réy gii, wax ne: rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Ilax saa boroom, maa ngi lay ñaan nga tabaxal ma fi yow kër ca àjjana, te musal ma ci Firawna ak i jëfam, te musal ma ci nitam ñi ànd ak moom di ko jàppale ci tooñ. Wax nañu ne suñ boroom dafa nangu ñaan gi fasaase, jëlug ruuxam tàbbal ko àjjana, noppal ko ci Firawna ak aw nitam. Ñaar ñi ku ci ne Alxuraan dëggal na nekkam ku baax, te mooy masdar bi gën a kawe, ndax ku fekke lépp, xam lépp, mooy wax. Taarix defe naa ne génnul ñeent yi: lu siiw tey dëgg, nu war koy gën di siiwal, te Alxuraan moo ci jiitu ak hadiis bu wér buñ mën a nangu. Nit mën naa wér bañ a nekk ab fenkat, ba noppi léeg-léeg mu nettali lu wérul ngir naag wala laneen lu mën a yóbbu xel. Alxuraan ak hadiis bu yanu maanaa ñoo jiitu ci lu siiw tey dëgg. Ñaareelu xaaj ba, lu siiw te du dëgg. Ki mu wóor ne du dëgg, warul di ko nettali, ndax kon day siiwal aw fen te tey ko. Ñetteel ba, lu siiwul tey dëgg, nu war koy siiwal bu dul jur fitna, ndax bu Yàlla naree mu siiw, ka muy def mu yelloo siiwal ga, fam koy defee ak waxtu wam koy defee ak na ca Yàlla di ànde, dana tax fitna du am, wala bu doon am ju yomb, ju yomba not, yomba fay lay doon. Ñeenteel ba, lu siiwul te du dëgg, loolu moom ñàkk koo xam tawféex la. Ku Yàlla nattoo mu xam ko nag, jàpp ne dëgg la, fu mu demee ba xam ne du dëgg, wër tax waxati jëm ca.
Waxta waxte jëm ca bay bokk ca ña koy siiwal, te fi mu duggee ku ca wax it mu xamal ko li xew. Ku la gën a xóotub gëstu nag, gën la cee yàgg, gën laa mën a ràññee xeeti xaaj yi ci nettali taarix: lu siiw tey dëgg, lu siiw te du dëgg, lu siiwul tey dëgg, lu siiwul te du dëgg. Jigéen ñi am nañu cër lool ci taxawaayu lislaam ak aar ko ak dooleel ko. Ñoo ci njëkk a dugg. Ki ci njëkk a dugg ci ñoom la muy soxna Xadi, as sayida Xadija radiyallahu anha, di kenn ci ñu baax ñi ñëw gannaaw Maryama. Mooy ki nga xam ne taxawaayam ci yonente bi ak ci lim woote tax na sunu borom yebal Jibril bis ne ko na wax yonente bi, ne ko mu wax Xadija ne boroomam nee na mi ngi koy nuyu te di ko bige te di ko dig kër gu rëy ca àjjana. Bokk na ca doomam ak yonente bi, di maami mbooleem ñi sox ko ci yonente bi, di soxna Faati wala soxna Bintu Fatimatu Zahra alayha salaam. Kum neexit mu teg ca radiyallahu anha, ndax ab saaba la, bokk ci alu Muhammad, nekk sax asaas ba, fondement ba. Nga xam ne jullit bu julli bu ne, balaa sëlmal bu ne allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin rek ñaanal na ko, wala laytee mu ñaanal ko da ko dul yéene waale. Te loolu jàpp ma ne ab jullit dana ko def, te bu ko defoon mokk julliwul ñoo yem. Ci loolu la imaam Saafi'i di wax ne: man lam yusalli alaykum la salaata lahu. Ku julliwul ci yéen amul julli. Yaa ala bayti rasulillahi, hubbukumu fardun min Allahi fi lqur'ani ansalahu, yakfikumu min azimi alfaxri annakumu man lam yusalli alaykum la salaata lahu. Wax na faneen nit lu fullewu pasteefu te xaramu, mel ne ku ci tontu nawaasib yi koy tegi tuuma ci ni muy wane ak mbëggeel ci ñoom. Mu ne: la in kaana danbi hubba ali Muhammadin fa dalika danbun lastu anhu atuubu. Mu ne bëgg yonent, bëgg waa kër yonente bi, bu fekkente ne ab bàkkaar la, boobu bàkkaar de moom man duma ko tuub, ci boobu bàkkaar laa bëgg a dee. Moom Fatimatu Zahra moom la yonent bi doon waxal ci mu jëm waxi tàggatoo ba xaw a soppi ko. Mu ne ko: ama tardayna an takuni sayyidata nisaa'il janna aw sayyidata nisaa'il muminin aw sayyidata nisaa'i hadihi al umma? Nekk gi nga nekk sangub jigéeni àjjana xanaa dalaa doyul? Wala nekk gi nga nekk sangub jigéeni jullit ñi, wala nekk gi nga nekk sangub sama xeet? Mu soog di giif, soog di féex, te nekkul rek ne doomam la mu di ko wax wax ju neex. Lu mu wax Yàllaa ko ko wax loo. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nekk doomam kese it mayu ko loolu, waaye ak njubam moo ko ko may. Nekki doomi ku baax taxtu baax, waaye dana tax nag boo jéemee baax mën a baax. Doomi Noohin ja ñàkk a jéem a baax képp moo ko tee baax. Bu jéemoon Yàlla jàppale ko, insha Allah. Ñeent ñi ab hadis boole na leen tudd, wax ci ñoom lu neex ne: afdalu nisaai ahlil jannati Xadijatu bintu Xuwaylid wa Fatimatu bintu Muhammad wa Maryamu bintu Imran wa Asiyatu bintu Musahim. Hadis yi daf ne ñi gën ci jigéeni àjjana Mooy Khadija doomi Xoylit, ak Fatima doomi Muhammad, ak Mariama doomi Imran, ak Asiya doomi Musahim. Am na baneen it bu ne sayyidaatu nisaai ahlil jannati ba'da Maryam, ba'da Maryama ibnati Imrana, Fatimatu wa Khadijatu wa Asiyatu imraati Firaun. Bi moom nii la ko toftalee, mu ne jigéeni àjjana, sangi jigéeni waa àjjana gannaaw Maryama mooy Fatima ak Khadija ak Asiya. Asiya jigéenu Firawna. Bokk na ci ñu baax ñi ñëw gannaaw Maryama, soxna Astu, as-sayida Aïcha radiyallahu anha, ummul muminin, ki nga xam ne bi muy ñëw ci ku baax ki gone gu ndaw la woon. Am ñu ne bi fi ku baax ki di bàyyi ko 18 at rek ci la toll. Ñu wax ne moo wuufoon ku baax ki bam dog, ñu denc ko ci néegam, mu dëkk fa ak moom. Nga xam ne keneen kuñ fa denc ku ne ci coobareem lañ ko defee, moo ko maye, bu ko neexul woon du am. Wax nañu ne moom ci boppam it moo tere ñu denc ko fa, nekkoon ñu def ko. Am na sax lu mu ci wax, jëlul ñu ca yegg. Dëgg la, ñoom ñëpp la seeni néeg nekkoon néeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di néeg yi Yàlla doon tere julli ñi dugg fa ci lu dul ndigal, waaye moom la Yàlla tawféexale génne àddina ci néegam, di royukaay bu mag ci gëstu xam-xam. Wax nañ ne hadiis yim nettali mat na 2210. Am na ca 174 yu Buxaari yi ak Muslim daje, am ca 59 yu Buxaari yi dajewul ak Muslim, am ca 69 yu Muslim dajewul ak Buxaari. Bokk na ca soxna Abi wala Absa wala Absatu, as-sayida Hafsa radiyallahu anha, ummul muminin, ki dencoon al mushaful imam ba tax ñu jot ci alxuraan tey. Seyduna Usmaan moo yónnee ci moom laaj ko ko gannaaw bi fi baayam jógee, bëgg jullit yépp yam ci boobu. Njàngeen yi nag wuute nañ, waaye benn bi képp la. Dëgg la, Yàlla koy sàmm, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu laafisun. Waaye bu ci amoon yéene jubon du sotti, waaye dana ko jéem a sànq, jéem ko lakk wala suul wala luy tax rek du egsi, te loolu dara amu ci. Bokk na ca as-sayida Sumayya bintu Xabbaat wala Xayyaat, soxna si Yaasir ibnu Amir, di ndeyi Ammaar ibnu Yaasir, bokk ci as-saabiqiin al awwalin. Nee nañ juróom-ñaar ñi jiitu ci lislaam te bokkuñ ci bani islaam, moo leen juróom-ñaareel. Lu mett lu ne def nañ ko ko ngir mu bàyyi diine ji, mu muñ rek. Abu Jahlin rey ko reyin wu ñaaw te metti, te booba am màggat la. Looloo tax sax yonente bi dàkkantale ko Abu Jahl. Amr ibnu Hisaam la tudd, ñu daa ko dàkkantale Abul Hikam. Sumayya mooy ki jëkk a faatu ci lislaam, ñu rey ko ca Makka 7 at lu jiitu yonent bi di gàddaay. Ñu baax ñi ñëw ci sun jamono yii nag, ci xarnu yu mujj yi, bokk na ca soxna Mbàkke Awa Ñang mi nga xam ne sëñ Moussa Ka wax na ci moom ne soxna sa fóore la, dadaa sol yére ya, di tëralal donga ya mbooleem téere ya. Ak maam Astawaalo mi nga xam ne doy na ko ndam, mu jur maam Jaara yar ko, moom mi nga xam ne sëñ Basiiru melal na ko ci Minanul Baaxim ne waajur wa doonoon na jigéen ju yiw, Ju fegu, ju am diine, ju bari julli ak woor ak saraxe, ku womatu jëm ci boroomam, ku taxaw ci warteefi diineem ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak borom këram. Daana yar ay doomam ci mbañum rus, ba lu def ko di waral yeddeel duñ ko def, lu bàyyi ko di waral yeddeel duñ ko ba. Bari bari lu mu daan nettali jaar-jaari gaa yu baax yi. Li lépp nag bi sëñ bu mag bi dikkee da ko jëmmal ci njabootam, ba tax mu am ci ñoom ñu ràññiku lool ci xeeti mbaax yépp. Bi Maam Jaara ñëwee fekk fi roykaay yooyu yépp nag, te am yarkat bu mel ne Maam Asta Waalo, li muy gàtt gàtt aw fan, Yàlla faye na ko baroom saam. Bu ca yamoon te lu baax di doy, kon duñ na doy na, waaye dañ naan ëpp na. Mu dellu wërsëgalaat ko ki tiim ñépp te tax nu daje fii di fàttali ko teraanga ju réy ji ko Yàlla defal ci julli. May wax ne fàttali ko nag du rek at mu jot nu de daje fi yéemu ci li amoon, jóge fa ku ne dem ne ci lem ne woon ba déwén. Ku fi Yàlla bàyyi tam tal ko mu del siwaat te du am benn jeexit ci moom. Defe naa ne loolu taxul kilifa yi fi jaaroon ba ci Sëñ Muntaxa mi di maye ndigal ci def fàttaliku gi. Fàttaliku gi gën te dik fàttaliku dëgg mooy ku ci ne ci ñunun fii ba déwén na muy fonke julli raw nim ko fenk woon diggante daaw ak ren, at mu dikkati noonu. Kon danañ ci am ngërëmul sëñ bi bu baax, ba ku ne di egg ca fam mën a yem ci sàllal, ci matal sarta yaak farata yaak sunu ya. Bu àggee fam mën a yem nag, fas yéene at mu dikkati julli yi bañ a yées julli at ma ko njëkk. May gërëm nag kuréelu Hizbu Tarqiya ci njiitul sëñ Yuusu Jóob, ci turu sëñ bi ma fi teewal, ci jëf giñ jëfe jëfi ndigalam, ci jàppale soxna Sooda jàppale gu rafet. Soxna Sayid nee na mat na sëkk, nee na mi ngi leen di ñaanal ngeen am ci ngërëmul Sëriñ Tuuba. Kon nag waxtu wi jot na ñu la julli, incha Allah. Yàlla nañ fi Yàlla dajalewaat ñun ñëpp.
Ñu ñaan, ñu ñaan, ñu tàllal, ñu tàllal. Mbooloo mi, tàllal leen ñu ñaan. Sëñ bi Mbakke, nu ñaan nga jiite waat nu timis, nu am yaari julli.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.